Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci li ci taabali ndogu li. Tey nag ñu war a waxtaane yi nga xam ne ku ko def sa koor dafay yàqu. Ay mbir yu bari la. Bokk na ca loola ba ci jëkk moo di ne jigéen su fekkente ne woor na ba digg bëccëg mu génne mu gis baax, kooram dafay yàqu, wala ndaw si nga xam ne dafa wasin. Kadalika ki nga xam ne dafa toog moom yàgg rek mu xiirtalu ci génn ci lislaam, kooku itam kooram dafay yàqu. Waaye ki nga xam ne dafa toog dogu ci ne daal dafay dog, mu ne daal yéeneem la ba koor ba ci digg bi mu ne day dog, su boobaa kooram day daal yàqu. Li nu wax ci kii xiirtalu ci génn ci lislaam, mu ne suñu boroom wax ne la in ashrakta la yaxbatanna amaluka wala takunanna min alxaasirin. Soo defee dara luy niru bokkaale Yàlla, sunu boroom tabaraka wa taala dina wàcce sippi say jëf, dara du ca baaxati. Bokk na ca yooyu itam yi nga xam ne day yàq koor mooy waccu te tey ko, mooy looju. Toog ba mu yàgg rek nga looju génne am waccu. Loolu ku ko def sa koor yàqu na. Xadis Abu Hurayra moo ñu koy nettali, mu wax ne man zaraahu alqayu fa laysa alayhi qadaa wa man istaqaa amdan falyaqdi. Rawahu Abu Daawuda wa Tirmidi. Abu Hurayra moo ñu nettali mu ne koo xam ne waccu da koo not, dafa toog ba mu yàgg rek xelam wëlbatiku mu daal di waccu, kooka dara newu ci, du fay, kooram yàquwul. Waaye koo xam ne dangaa looju nag, wa man istaqaa, yow yaa tey sam wàccu génn, kooku da ngay fay bis boobee ndax koor ga yàqu na. Kadalika itam li ñuy tuddee nàmptalu, kooku ku ko def sa koor yàqu na, waaye kala ko defal kooram yàqu na. Comme sunu yonente sallallahu alayhi wa sallam li mu waxee ne aftara alxaajimu wal mahjum, ki nga xam ne mooy aji gàjju ji, aji nàmptalu ji dog na, waaye ki ko ko defal itam kooram yàqu na. Yooyu ay mbir la yoo xam ne ki woor na koy moytandiku, comme ni nga xamante ne boo wooree tey lekk wala nga tey naan, yooyu yëpp day yàq koor. Kadalika góor bu génnee ndoxum góor ci tayeefam lalee, su boobaa koor ga dafay yàqu, waaye sax daf koy juralaat beneen amaan, beneen alamaan. Beneen ba ca des moo di lépp loo xam ne aji woor ji dugal na ko ci gémmiñam ba mu egg ci baqam, ci biiram, wala boog mu jaar ci noppam ba egg ci biiram, jaar ci baatam ak boleem egg ci biir, su boobaa loolu da koy daal di jural ak yàqute ci koor. Moo tax nga gis xadis ba wax ne wa baalig fi listinshaaqi illa an takuna saiman, na nga sarax ndiku bu baax bu fekkee yaa ngi jàpp, lu dul nag ne dangaa nekk aji woor. Soo wooree moom na nga sarax ndiku ndànk, ndax boo sarax ndikoo bu baax rek day daal di jàll ba ci biir, te lu jóge ci bitti jàll ba ci sa biir, loolu dafay daal di yàq sa njàpp. Kadalika yi nga xam ne bokk na ci yi yàq koor, yi ñu wax yépp, koo xam ne dangaa tey def ko, waxuma sa koor yàqu rek yem ca, waaye dafay waral nga kafaara. Waaye nag ki nga xam ne moom Yi ñu wax ni yépp teyu ci dara, da koo def ngir fàtte wala ñu forcé ko ca, su boobaa kooram du yàqu. Niki ki nga xam ne dafa juubu, ki nga xam ne dafa juubu, toog na ba mu yàgg rek mun a lekk wala mu naan wala mu def daal yenn yoo xam ne day waral koor gu dog, waaye fekk booba maanaam teyu ko, bu dee naan gi da ko fàtte, bu dee lekk gi itam da ko fàtte, su boobaa yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: man nasiya wa huwa saimun fa akala aw shariba falyutimma sawmahu. Waaw, nee na koo xam ne da ngaa juum, fàtte, da ngaa fàtte ne da ngaa woor, nga lekk wala nga naan, mottalil sa koor, ndax kat kooki fa innama at'amahu Allahu wa saqaah. Kooku kat na xam ne Yàlla sun boroom moo ko leel, moo ko nandal. Kon loolu sansam la. Bu fekkee maroon na, marwa dem na, waaye itam alhamdulillah defu ko ci tayeef, waaye dafa fàtte. Kon kooku na continuer koor googu yi, te itam du fay bis boobu yi. Ñu moytandiku nag lekk ba ci digg bi nga yëg ne da ngaa woor, nga continuer lekk, kooku koor ga day daal yàqu. Même li ci sa gémmiñ loola, fa saasa rek génne ko, fa saasa rek génne ko, yàbbi ko. Bu dee ndox it, guux ba nga yëgee ne yaa ngi woor, guux boobee yàbb ko. Bu jàllee rek, guux bi ci gémmiñ gi, bu fekkee jàll na, fekk yëg nga ne yaa ngi woor rek, loolu day daal yàq sa koor. Waaye la jàll ba pare moom te yëgoo ko woon ba mu jàll ba pare, loolu yàqul sa koor. Waaye li teew, li nga xam ne yaa ngi sa gémmiñ nga di ko sàqami wala nga guux ko, wan nagoo ko, nga yëg ne da ngaa woor, yàbbi ko. Loolu ay mbir la yoo xamante ne bi dana faral di gaar nit ci koor, fekk ak ñeme kooram la, waaye wala mu fekk mu nekk ak tayeef. Yu bëree bëri ñi ngi koy def ci koor, jàpp ne boo wooree da ngaa war a dëkkee di tafli, jàpp ne boo wannee say taflit loolu day dog sa koor. Lu dul yenn borom xam li ñuy wax balxam, dajalee lor ci sa gémmiñ ba mu baree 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 bari, loolu moom ak salte la. Te koor dañ caa bëgg ku set wecc, ku laab, macha Allah. Gis nañ ni itam nag ñu bari itam jàpp nañ ne bu ñu wooree duñu soccu. Ah kay, soccu sharia da ko digle, donte hadis ñëw na di wax ne la xaluufu fami saaimi atyabu inda Allahi taala min riixil misk, aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Gémmiñu aji woor la cay bonne bu demee ba jant bi lang. Sallallahu alayhi wa sallam ne giñ naa ne xet googu moo dàq fa Yàlla sunu Boroom tabaraka wa taala riixul misk. Kon nag yooyu ay mbir la yoo xam ne ak yu bëree baree baree bari yoo xam ne dafay yàqal aji koor ji kooram, dafay yàqal aji woor ji kooram, mu di ko moytandiku. Ndax képp koo xam ne yàq nga sa benn bis ci koor te tey ko, mooy bis boobee da nga koy fay, waaye da ngay am alamaanu woor 2 weer yu toftaloo, woor 2 weer yoo xam ne dafa toftaloo. Loolu nag jaamub Yàlla bu nekk war nga ko bàyyi xel, war nga ko settantal bu baax a baax a baax. Ni ñuy def faral di defit koor naan damay dàqib jant ak yeneen yooyu yëpp ci makruhaat yi la bokk. Wala damay dàq koor, yendu ci barabi mboosóorukaay yi, te waxoon nañ ko ca suñu bind bële. Koo xam ne mënoo bàyyi waxi mboosóor ak i caaxaan, Yàlla amul soxla ca xiif baak marwa, Yàlla amul ci soxla. Waaye da ngay fas yéene bàyyi lépp luy mboosóor ci di ko wax wala nga di ko def. Kon boo déggee ko naan damay dàqi ab jant wala damay dàq koor, nekk ci tefes yi wala nekk ci piscine yi, nekk ci caaxaanukaay yi, kookii kat ma ngay dàq kooram, maanaam kooram jóge na ci moom, ndax loolu ay mboosóor lay caaxaan la. Waaye dàqal sa koor wala boog téyel sa koor ci jàng alxuraan, téyel sa koor ci nekk ci jàkka yi, téyel sa koor ci fréquenté al istixfaar, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Waaye mboolem xeeti jaamu Yàlla yi, rawatina di jàng alxuraan, kenn ku ne amal sa dog bu rëy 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 ci guddi yi ak ci bëccëg yi loo jagleel alxuraanul karim. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen. Yàlla na nu Yàlla musal ci mar maru neen. Yàlla na nu Yàlla musal ci xiif xiifu neen. Te mar maru neen ak xiif xiifu neen mooy di woor te mënoo bàyyi waxi mboosóor wala nga di ko jëf, wala mënoo bàyyi waxi caaxaan wala nga di ko def. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ indi woon ci taabali ndogu ji tey, muy yi nga xam ne ku ko def sa koor dafa yàqu. Kon ñu muslu ci loolu, ñu fexe ci mucc, sori ko ngir bañ a yàq sunu koor. Innahu waliyu dalika wal xaadiru alayhi. Fa barakallahu fina wa fikum.